ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظري تأتي لنا بزفر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. Su ko defee rek di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp loo xamante ne wàccee nañ ko fi, mu néew mu bëri, ñoo ngi ñaan Yàlla si kàttanam subhanahu wa taala, Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko. Di gën a soññ mbokk yi rek, ñu gën a teelu mbir mi, gën ko bàyyi xel, parce que lépp rek ay yiw la, yiw woo xamante ne kenn xamul fu mu toll. Kon képp koo xamante ne rek yaa ngi ci jotaay bi rek, na nga bàyyi xel jotaay bi, def lépp ci teggin, parce que loo xamante ne teggin mayu la ko rek, leneen mënu la kaa may. Kon su ko defee rek, comme ñoo ngi ci bés yi nga xamante ne mooy bés yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lenn rek moo jaadu ci ñun, mooy teggin bu mat sëkk, ak jaamu Yàlla bu mat sëkk, ak lépp lu ñuy def rek ñu def ko ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Parce que Yàlla subhanahu wa taala dañu jox xewel boo xamante ne ñun xamuñu lan la. Xewel bi mën neen wax ne mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun jullit yi, ñun ñi nga xamante ne ñooy way gëm yi, Yàlla subhanahu wa taala kado la ñuy jox. Yàlla subhanahu wa taala ñuy xewel boo xamante ne pour képp koo xamante ne yaa ngi wuyoon jullit la rek, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xewel la si yow. Ba pare wàccee ko si giiru arab. Laqad manna Allahu ala almuminin, laqad manna Allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Kon nag Yàlla subhanahu wa taala dañuy xewalal ka nga xamante ne mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare yónni ko suñu biir nag ñi nga xamante ne mooy arab yi, mi làkk kàddu yi mi làkk, di leen xamal tamit li nga xamante ne mooy alquranul karim. Kon nag war nañ mën a gën a góorgóorlu, gën a xam kooku mooy kan, moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Farata la képp kenn si ñun rek mu góorgóorlu ba xam kan mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee rek ñu bëgg a dem a ñëwoon neen si ay turam moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey nag dañ bëgg a ñëw si ay askanam bi nga xamante ne leer bi Yàlla subhanahu wa taala jël na ko jox ko nga xamante ne mooy yonte Yàlla Adama. Yonte Yàlla Adama jël leer gi dénk ko nga xamante ne mooy yonte Yàlla Siis. Yonte Yàlla Siis, yonte Yàlla Siisu ñëw, muy dem, leer bi di dem, leer bi di dem, leer bi di dem ba egg si ki nga xamante ne mooy Mudar. Yooyu yëpp leer bi di dem di dem. Kon nag si leen bëgg a ñëw incha allah. Leer boobu nga xamante ne bi mu ñëwee ba egg si ki nga xamante ne mooy Adnaana, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xamante ne egg na foofu rek bul jéggi dëkk, parce que soo jégee rek wax na lu dul dëgg. Soo yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tànneef la si biir tànneef. Yonte sallallahu alayhi wasallam soo demee si xadiisu Wasila ibnu Asqa radiyallahu anhu, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: inna Allaha astafa Kinaana min waladi Ismail, wastafa Quraysin min Kinaana, wastafa bani Haashimin min Quraysin, wastafaani min bani Haashim, Waaye nag fa ana sayyidul waladil aadama wala faxa, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla daka tànn si doomu Ismail yi, mooy ki nga xamante ne mooy Kinaana. Yàlla jël tànn tamit ki nga xamante ne mooy ngiru Xuraysin, ba pare min bàyyi ko si Kinaana. Yàlla tànn tamit Bani Xaasim min Xuraysin. Yàlla tànn ka moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si ki nga xamante ne mooy ngiru, si ki nga xamante ne mooy Xaasim. Kon nag yonent sallallahu alayhi wa sallam tànneef la, moom yonent sallallahu alayhi wa sallam tànneef la. Leer boobu nag leen bëgg a ñëw incha allah wane jaar-jaaru leer bi bi mu jugee si maam Adama ba ñëw si yonent Yàlla Siisu. Moo tax soo demee si Xilaasu Zahab dina dégg moom Seydi Haaji Malick Si radiyallahu anhu bu wax naan lillahi lillahi nuurun yakunu llahu mudiahu abal wara taahiran fi taahiri chiami. Mu ne lillahi kemtaan ñeel la Yàlla. Ñu ne ko lan? Mu ne nuuru leer boo xamante ne yakunu nekkoon na allahu moom Yàlla subhanahu wa taala mudiahu di ko dénk kanamante ne mooy abal wara, mooy bàyyi mbindeef yépp, mooy kanamante ne mooy yonent Yàlla Aadama. Ñu ne ko taahiran leer boobu di aji laab fii taahiri chiami, di laab ci ay jikko nag. Leer boobu Yàlla subhanahu wa taala kim ko njëkk a dénk mooy yonent Yàlla Aadama. Leer bi jóge foofu ñëw si kanamante ne mooy yonent Yàlla Siisu. Moo ne mu ne wa kaana Siisun wasilal asli muntaqilan min xiiratil karamin lil xiiratil karami. Mu ne wa kaana nekkoon na tamit Siisu yonent Yàlla Siis wasilal asli, ñu koy dénk la nga xamante ne mooy cosaan bi nag, muntaqilan di aji tuxu nag, min xiiratil karami, jóge si baay boo xamante ne tànneef la ba pare aji tedd, ba pare dem tamit lil xiiratil karami, si yaay boo xamante ne tànneef la ba pare doon aji tedd. Leer boobu mooy dem di dem hattantaha lil sumuusi nuurul muntaqiran li qaadatil urbi fihral jillatil nujumi. Seydi Hadji Malick mu ne hattantaha ba mu daytalu nag leer boobu ak nuuru mooy leer bi, mooy li qaadatil qurbi ñeel sangu arab, fihrin mooy fihrin, jillatu nujumi ki nga xamante ne mooy aji màgg si keno. Waaye nag leer boobu nag muntaxilan aji xeeb la nag, mu ne bil sumuusi la nga xamante ne mooy jant bi nag. Leer boobu dafa foor ba xeer la nga xamante ne mooy jant bi. Waaye nag xam nga yonent Yàlla Aadama doom bu masaana jur rek seex lay doon, moom da doon seexal rek. Waaye bi mu ñëwee ba si yonent Yàlla Siis, Yàlla subhaanahu wa taala nag bëggul leer bi di buuxante kenn, mu jël kenn rek mooy yonent Yàlla Siis bàyyi ko si biir biir bi nag. Yonent Yàlla Siis moom rek moo nekk si biiru kanamante ne mooy Aadama, mooy Awa, parce que Yàlla bëggul muy buuxante kenn. Xam nga jamono jooju moom day jur seex juraat seex, su juree seex, seex benn bi dem tànn kenn ku jigéen ki, keneen ki dem tànnaat keneen ki. Noonu la jamono jooju noonu la doon takkante, kii day jël kii, kii dem jël kii, parce que ay seex la doon jur, parce que jamono doon woon loo xamante ne mbooloo bu bari. Leer moom nag bi muy dem ba egg si yonent Yàlla Siis, Yàlla subhaanahu wa taala nag jël kenn rek mu daal di wéet si biir boobu nag, mooy Siisu nag. Moo tax Seydi Hadj Malick mu ne wa xayri siisin fama ta'ti munfaridan hawaahu takrimu nuurun xayrul musdahimi. Mu ne wa xayrul siisin, ku dul siisu nag yonent Yàlla Siis, mu ne fama ta'tihi, mu ne juru kon munfaridan di aji wéet. Ñu ne kan? Mu ne xawaa u, mooy mu ne xawaa amul ku mu jur rek seele doon ba mu joon kan xamante ne mooy Siis. Ñu ne ka lan moo tax Seydi Hadji Malick? Mu ne takriman ngir teral nag leer boobu, parce que bëggul leer bi di buuxante dara. Kon nag yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Tànneef la ci biir tànneef yi moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dañuy ñëw nag wax ñan ñooy maamu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di tëj nag comme de mooy guddi. Seydi Hadji Malick bu mu naan nag lu waay bëgg a xam nag, bul jarul ngay jël gaal wala jarul ngay jël avion wala jarul ngay jël oto ngir dem kan xamante ne mooy xam ka mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pour am ay maamam jarul ngay jël dara, ñëwal fii si Tiwaawan, man Seydi Hadji Malick ma xamal la ko. Mu ne yaa haisal bahri li asdaafi indiya asdaafun biha durratun a'la min al jalali. Mu ne yaa haisal bahri, yow mi di aji xuus wala yow mi di aji nuuru ngir lan? Ngir uti la nga xam mooy asdaaf, wurus bi ni waa asdaaf. Mu ne indiya nekk na si man Seydi Hadji Malick. Mu ne asdaafun ay sadaf dëkk. Mu ne bihaa si sadaf yooyu, mu ne durratun yoo ma ne ay wurus durra la, ala ñoo gën a kawe minal jalali si weer. Mu ne yaa haisal bahri, yow mi di xuus ngir dem, yow mi di jël gaal wala yow mi di jël bato wala yow mi di jël oto wala yow mi di jël gaal. Mu ne lan? Mu ne lil asdaafi ngir xam kam mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala kam mooy maamu yonent sallallahu alayhi wasallam. Mu ne indiya nekk na si man. Mu ne soo ñëwee rek ma xamal la kam mooy maamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko kan la yow Seydi Hadji Malick? Mu ne jëlal Muhammadun nuurun Abdillahi shaybata Haashimi wa Abdil Manafin ma Xusayhimi Kilaaba Murrata Kaabin wa Luway wa Xaalibin wa Fihrin wa Malikin Nadril Karami Kinaanata wa Husaymata wa Mudrikatin Ilyasin ma mudrin xamrain sirrihimi. Mu ne addin nizaaran ma addan man yuzawizu adnaanan fa takzibuhu qad jaa min al alami. Seydi Hadji Malick mu ne kii njëkk mooy jële mooy Muhammad Nuurul Abdullahi. Mu ne Muhammad leer na si kan xamante ne mooy maam Abdullah. Ñu ne ko maam Abdullahi kam mooy way juróom? Mu ne maam Abdullahi leer na si Shayba. Shayba kam mooy way juróom? Mu ne Shayba tam leer na si kan xamante ne mooy Haashimin. Haashimin tamit leer na si kan xamante ne mooy Abdul Munaaf. Abdul Munaaf leer na si Xusayn. Xusayn tamit leer na si Kinaana Kilaaba. Mu ne Kilaab tamit leer na si kan xamante ne mooy Murra. Murra leer na si Kaab. Kaab tamit leer na si Luay. Luay tamit leer na si Xaalib. Xaalib leer na si Fihrin. Fihrin tamit leer na si Malik. Malik leer na si Nadir. Ñu ne ko nari mu ne alkarami, ñoom ñëpp a tedd ndëkk. Mu ne nara tamit leer na si Kinaana. Kinaana leer na si kanam ne Husayma. Husayma leer na si Mudrika. Mudrika leer na si Ilyas. Ilyas nag mal mudarin xamra'i sirrihimi, kooku moo yoroon secret bi nag. Ñu ne ko foofu la yam? Mu ne déedéet. Mu ne mudri nag, mu ne kooku mudar, mu ne leer na si kanamante ne mooy Nizaaran. Nizaaran tamit leer na si kanam mooy Maaddan. Maad leer na si kanam xamante ne mooy Adnaan. Moo ne Seydi Hadji Malick mu ne addid nizaaran maaddan man yujawizu adnaanan fa takzibu qad jaa min al alami. Mu ne képp koo xamante ne yaa ngi lim samay maam man yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne soo demee ba egg Adnaan, mu ne yemal foofu, bul jéggi de. Mu ne ko soo jéggee rek wax na lu dul dëgg nag. Waaye nag am na yeneen borom téere yoo yeneen borom xam yoo xam ne góor góoru leen ba wax yonte Yàlla xam sallallahu alayhi wa sallam Abdullahi ba kan xamante ne mooy yonte Yàlla Adama, fu leer gi jaar yépp ñu wax ko. Kon nag su ko defee rek ñu xam ne yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tànneef la. Kon nag lii war mooy ñu jëm kaa roy nag. Roy bi mooy lépp loo xamante ne yonte sallallahu alayhi wa sallam def na ko, ñu jéem a def. Lépp lu ñu tere ñu jéem bàyyi lépp ñu tere. Loolu mooy tax ëllëg yowmal qiyaam suñu jàkkaarloo moom du mën a rus. Kon nag di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla barkeel jotaay bi, Yàlla nangul ñu. Bu ñu xeeb jotaay yi de, jotaay bu nga xeeb de, lu am solo la mbokk yi. Yàlla xam ne lu am solo la. Toog jotaay boo xamante ne Bi ni sa njëlbeen ba si mujjante bi, waxuñu kenn ku dul kan xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jotaay boobu ay ngëneel rek la, ay ngëneel rek la. Kon su ko defee rek ñu góorgóorlu bu baax, di gën a teewee jotaay, di gën a bàyyi xel jotaay bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nangol ñu, Yàlla barkeel ñu suñuy mbir, Yàlla yombal lépp si barki yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon su ko defee rek xam naa dañuy néeg ñu ko foofu ba suba incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jëlal ki.